Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Yaa saayili an sifaatil mustawa jigañal fahaaka nazmiya xus déglul teyar xasasi yonen kaana sujaan wa ahi mustawa kañime jàmbar la tey mbañum rus la Mustafa ku rafet jikko la. Cheikh Hadji Omar Ba neena am taru Mustafa moom ngay laaj fi xayaati du moroom dee su ko gam-gam le fil xusni wa fil karami yonen guddul ta gàttul wala kin wa huwa mu'tadilun jamilul wajhi karimun nafsi wa shiyami.
Hiya Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ariftu li Salma bil yafayil maghaniya hadat li siwaaril muqsiratil bawaliya.
Yonen.
Waqaftu biha Xayraani min laayijil asa ukaatimu safaratil jawaanixi baakiya.
sallam. Wa walidati ay Mustafa warwaaxe Seydina Muhammad wa anfasi yonen wa ayadi amin Allahi fil ardi wa fi sama Seydina Muhammad jarna kañ. Moo tax daanaka duñ ci guddal lu bari, waaye ku gis suñu image rek di nga xam ni ñu ngi lay woo ci bis bu màgg, bis bu tedd, muy gàmm ba bis ba delsi kër El Hadj Ousseynou Mboup. Di ñu ngi leen di présenter tamit ñi fi toog ñëpp. Bu ñu waxee sëñ Mansour, wax Serigne Talla, Serigne Pape Sow ak ñin ko bokkal ñëpp, daanaka waa kër maam Ngusaan maa jooje ñëpp ngi ci jotaay bi. Dañuy jël kàddu gi jox ko Mouhamadul Mansour mu bari ba mu am lum nu waxaat ci bis bi, fàttali nu historique gu bis bi, li ko waral ak bis bi ñan ñooy borom. Kon Serigne Mansour Mboup, bismillah.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi nag sunu sëriñ Baye Sëriñ Assane Seck, Baye Cheikhou Thiénaba. Ñu ngi koy ñaanal fanu gudd lool bu ànd ak wér, di ñaan Yàlla ay naalam Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla dëgëral mbootaayam yépp, yaa rabbi, bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barkeb Cheikhou Thiénaba, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñi ngi nuyu sunu sëriñ Seydi Limaamul Mahdiw, di ko ziyaara bu baax, waaye di nuyu nag mboolem njabootu Mam Ahmadou Ndaak. Li olof di wax rek ni ku lim moom doo juum, waaye ku lim di nga desal. Delsi ci jotaay bi nag, nuy sunu kilifa nga xamante ni tey moo fi sunu baay, di sunu yaay, di sunu lépp, muy suñu yaay Koddu Ñing. Macha Allah, gunge ñu ci jotaay bi. Kon yaakaar naa ni wax ji lu gàtt lay doon, xanaa rek di fàttaliwaat réew mi, di fàttali dëkk bi, di fàttali waa Thiénaba yépp, waaye di fàttali daayira yi, di fàttali jeunesse bi, di fàttali mag ñi, góor, jigéen, mag ak ndaw, bis bi nga xamante ni at mu jot bu ñu gàmmoo ba bis bi delsiwaat, muy bisu ngénte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy màggalaat fii ci kër Baye El Hadj Ousseynou Mboup. Ma ànd ko nag ak famille Mame Gousane yépp, jaar foofu ci bunt boobu nag, jël lépp jox ko Pam Ma Jooja Mboup mi nga xamante ni mooy xalifa bi. Nuyu suñu mag, suñu baay, suñu xarit Baye Ibala Mboup, waaye di nuyu Ibrahima Mboup, suñu mag, suñu xarit, suñu baay, suñu lépp. Ibrahima Mboup boulangerie, ñu ngi koy nuyu bu baax, di woowaat waa Thiénaba rek, di leen wax ni ngeen ñëw ñu ànd ci mbégte mi. Di nuyu organisateurs yi nga xamante ni ñooy waa Daayira Sopp Sora, am taxawaay lool ci bis bi, gunge ñu ci baax a baax a baax.
Nuyu nag tàggat yonent yi ñu doon bégal léegi, muy sëriñ Mouhamed Madi Mbuub, di suñu xarit, di suñu lépp, suñu lépp fa tabaarakallaahu, nekk ci loxoom. Wante nag sëriñ Pape Sow la ci àndal ak mboolem ñi nekk ci jotaay bi yëpp. Sëriñ Abdou Kane ngi nii toog teewal fi waa xadra bi yëpp. Kon ñi ngi wax ni ñi ngi leen di fàttali bis bi nga xamante ni rek mooy bisu gàmmuwaat gi, di bisu ngéntewaat. Sunu sëriñ nag Seydi Limaamul Mahdi fa tabaarakallaahu war a présider bis bi, di ci ànd ak waa xadratu ilaahiya yëpp. Mu ne ma daal sëriñ Mansour Mbuub yëgal ni daal at mu jot sunu gàmmoo ba bis bi delsi rek, bis bi la waa xadra bi di ndokkeele mooy bis booba. Ñuy nekk ci nag taxaw ci di ñaan Yàlla waxtu wu nekk su bis bi ñëwee rek yonent bi gën a xamaat ni defaan nañ ci itte. Fa tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla yokk sunu cofeel ci yonent bi. Waaye bala ñuy sori ak di jàll, yéen waa Thiénaba yëpp ñu ngi leen di xamal ni bis bi nag at mum ñëwee rek dina am ñoo xamante ni fa tabaarakallaahu ñoom la ñuy jël dara leen bis bi ngir seen cofeel ci yonent bi, waaye ngir seenub liggéey ak seen taxawaay ci dëkk bi. Kon ren kan lañ parrain bis bi tudde ko ko? Ki ñu ko bàyyile mooy sëriñ Abdul Wahab Seck Ibnu sëriñ Saada, di sama xarit, di sama sëriñ fa tabaarakallaahu, bëgg ma lool, ñu seq lu bari. Waaye ñu jël marraine bi nag jox ko ki nga xamante ni moo bëggoon lool ay maamam, muy sunu wayjur ya dem, nga xamante ni dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla yokk seen leer. Baay Alaaji Ousseynou Mbuub, Baay Makura, Baay Malick, Baay Ibrahima. Ñun mu nekkoon seen sët, ñun nekkoon ay maamam, mu def ñu ndijaay, ñu def ko jarbaat, mu baax lool, muy soxna Koña Thiaw bu Amadou. Kon jële nañ ci sunu bopp, defaat ci sunu bopp. Kooku la ñu tudde bis bi ci wàllu jigéen ñi, mu nekk marraine bi. Waaye nag bis bi am na ñoo xamante ni fa tabaarakallaahu ñoo koy gën a taaral, muy suñu invité d'honneur. Bokk na ci ki ci njëkk muy Serigne Ndiaga Seck mu Baye Moussa, di suñu xarit, bëgguñu lool. Suñu taggee yonent bi rek mu daanu, lu mu yor daf ñu koy jox, te loolu dara waralu ko dul cofeelam ci yonent bi ak àndum mag ñi démb. Kon Serigne Ndiaga Seck a ngi noonu. Waaye nag ñu jël kan toftal ko ci ki nga xamante ni mooy Serigne Madické Seck, Serigne Madické Ñang mu nga xamante ni mooy doomu Serigne Baye Bakary Ñang, di sëtu maam Ahmad Bamba Ñang. Loolu moom yaakaar naa ni ñëpp nañ ci kontaan, mais sunu way juru jigéen dina ci kontaan, ndax fa tabaarakallaahu ñun mënuñoo génn fenn Seexu Canaba. Suñu maam bi nga xamante ni moo jur sunu way jur muy Mamor Awa Ñing, moo doon taggal yonent bi Cheikh Ahmed Bamba Ñang, di mu xaddam ci kër Seexu Canaba. Waaye nag suñu way jur di Baye Alaaji Ousseynou Mbuub ak suñuy maam ñoo daan taxaw di taggal yonent bi Seexu Canaba. Kon Cheikh Madické Niang moom la ñu jël bis bi fa tabaarakallaahu moom boole ko ci suñu invité d'honneur, teftal ci kan Serigne Mansour Seck bu Serigne Jibri. Ku ne xam ne Serigne Jibril ak sama digganteem ak sama papa. Fa tabaarakallaahu sama papa jeex tàkk ci kër Serigne Ibrahima, ànd ak Serigne Jibi ñu liggéey liggéey bu yaatu. Ñu jël bis bi nag jox ko Serigne Mansour fa tabaarakallaahu, waaye jëlaat cër sédd ko Serigne Mor Diaw di suñu mbokk safooru camion, boole ci ki nga xamante ni mooy Serigne Amar Cissé, waaye boole ci ki nga xamante ni tamit mooy Serigne Ibou Diagne. Ibou Diagne nag Cheikh Ibrahima Diagne, ngeen xam ni Serigne Baye Ndiaga ko seexal. Loolu nag suñ demee ba ci bis ba ci lay gën a leere. Kon Ibou Diagne gawar gaa ngi noonu di Cheikh Ibrahima Diagne fa tabarakallah. Am na beneen tur woo xamante ni moo toftalu foofu, suñu demee ba ca bis ba rek incha allah Serigne bi dina ci dóoraat tampon. Su ko defee ñu boole ci ki nga xamante ni tamit mooy Serigne Talla Ndongo. Talla Ndongo nag di suñu goro, may ñu soxna rek barki Dembo Ndiaye, ñu kontaan ci moom, gërëme ko nag. Waaye diggante papaam Baye Moussa Ndongo ak sunu wayjur wu jigéen muy suñu yaay fa tabarakallah mën nañ cee wax lu yaatoo yaatoo yaatu. Kon kooku yaayoo nañu jël bis bi jox ko. Waaye Serigne Mbaye Kayre, Mouhamed Mbaye Kayre nekk kenn ci kër Cheikhou Thiénaba, dëkk fële ci Kayre. Suñu fa demee bis ndeysaan war faa tàgg yonent bi, danaan yéen moom maa leen di daloo, du ñu defal teraanga yu nekk. Moom it ñu jël ko dugal ko ci bis bi, boole ko ci fa tabarakallahu, xam ni moo ko moom ci biir, moo ko moom ci biti. Kon fa tabarakallahu am nañ ci suñuy invité d'honneur nag ki nga xamante ne moom la ñuy wax Sali Diallo, ñu bokk groupe sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, groupe WhatsApp boobu mu am ci ay taxawaay yu am solo. Sali Diallo, bis bi sa bis la. Waaye ki nga xamante ni tamit mooy suñu yaay, suñu xarit di maire Mati Kayre, Mouhamed Madou, yaakaar naan kooku dina ko xam bu baax, ak groupe bi nga xam ne ñooy ànd ak Mansour di tagg yonent bi. At mu jot mu tàntal ñu Kayre tànt bu rëy, ñu teew fa fa tabarakallahu, tudd fa Yàlla, tàgg fa Seydina Mouhamed, mu yëkkati ay teraanga jox ñu. Bëgg loolu yonent bi, Yàlla na demaat ziyaare yonent bi lu baree bari. Waaye nag bokk na ci invité d'honneur yi sunu mag, suñu xarit soxna Awa Fall Mbuub. Wax dëgg Yàlla bëgguñu lool ba mu jeex. Moom it ci bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel waa kër yonent bi ci la ñu ko boole, di ci am mbégte bu baax. Awa Fall, bis bi sa bis la. Waaye soxna Wali Jàmme di sunu xarit, di suñu lépp, di suñu jigéen, ñu ngi koy ñaanal moom it. Ku Ku xam goroom yaa Nogay Gueye, xam digganteem ak suñu yaay yaa Koddu Ñing. Kon yaakaar naa ni ñi jox bis bi ñëpp, ñoom ñoo moom bis bi. Bokk na ci ñi nga xamante ni jox nañ leen bis bi mooy Nday Mareem, di suñu xarit, di suñu rakk, di suñu jigéen. Nday Mareem, soo ko xamee rek xam soxna Fanjaay Diop mi nga xamante ni fa tabaarakallaahu e Yàllaa ñu boole ba ñu jël njaboot tudde ko ko. Kon soxna Nday Mareem moom moom bis bi. Waaye nag suñu xarit, suñu soxna, soxna Nday Ñànga, dinaa fi taxaw tuuti ngir digganteem ak borom këram, waaye sama diggante ak borom këram muy Moustapha Mbuub. Nee naa ko bis bi dañ la ko jox, waaye Moustapha lañ ko jox. Waaye fa tabaarakallaahu, ku jox Nday Ñànga rek jox nga Moustapha, waaye ku jox Moustapha Mbuub jox nga Nday Ñànga. Kon loolu nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Xam naa du ñàkk sax ma am lu ma fët, ndax bis bi ñi ñu ko jox ñëpp bari nañ. Bis bi daal bay boo ñu ni jox nañ ko njabootu yonent bi yëpp, jox ko waa Thiénaba yëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla gën a yokk suñu cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ne li ñu war a wax lépp bari na, waaye yéen waa Thiénaba daal, yéen waa Sénégal, yéen waa adduna bi, bis baa ngi noonu, ñu ngi koy yëgal ñëpp. At mu jot bu nu gàmmoo ba bis ba dellu si, fii la ñuy tàntalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, woo képp kuy tàgg yonent bi ak borom xam-xam yi, ñu waxtaane xayrul bariyati sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaan suñu cofeel ci moom, Yàlla na ko Yàlla yokk. Di ñaanalaat suñu wayjur wa, Baay Alxaaji Ousseynou Mbuub, fa tabarakallahu, ak Baay Makuraak, Baay Ibrahima, Baay Malick Kumba mi nga xamante ni bis ba bu ñu demee ba ci suba gi, lépp luñ fa jàng ci alquran ñoom lañ ko jagleel ak sunu wayjur ya dem. Fa tabaarakal, du ma fàtte mukk suñu doomu bàyyi fii ci Thiénaba nga xamante ni suñu wayjur ak seen wayjur benn jëmm la ñu woon, muy waa kër Paay El Hadj Madické Ndiaye. Ñu ngi leen di woo ci bis bi bu baax. Daaw rek xam ngeen ni soxna Ami Collé moom la ñu jëloon jox ko bis bi, te ren it moo ko moom. Ginnaaw déwén nag la ca topp yëpp, Ami Collé yaa moom bis bi. Waaye di wax ni waa kër Pape Ibou Ndiaye fàttewuñu kenn, kull koo xamante ni rek yaa ngi ci kër gi, e ñi ngi lay ziyaara, di ziyaar waa Thiénaba yëpp, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal, di woowaat waa daayira Sopp Sóora, di leen wax ni bis baa ngi noonu, organisation baa ngi ci seen loxo, lépp a ngi ci seen loxo, rawatina président Baye Madi Mbuub am ci taxawaay lool. Ñi ngi jaajëfal waa Thiénaba TV, seen réseau point net, waa Thiénaba TV, Yàlla na Yàlla barkeel télé bi. Sëriñ Alpha Sall directeur, ñu jël nuyoo yi teg ko ci sa loxo, nga jàllale ñu ko ba ci ñoom sëñ Xalifa Ndiaye ak ñu ko bokkal ñëpp. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen wax ni daal bis baa ngi noonu. Ren moom day ala dawme, ndax bis bi bu doonee altine, te yonent bi ku ne xam na ni bisu altine la juddu. E góor ga wax ko ca woyam wa ni laylal arubati xalla durra fi rajabin summal munaadi yunaadi musmi al fahimi. Fa tabarakallahu, su ma xuusee foofu nag, Mouhamed Madi, xam naa ne boo moytul dina ni der Pape Sow jaar fële, ñu yaakaar damay gàmmu, te gàmmu gi moom fa tabarakallahu e ma nga ca lundi bii di ñëw incha allahu taala, ak ba ca topp yëpp ay gàmmu lay doon. Ñi ngi ñaanal sunu wasila Seydi Limaamul Mahdi, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Di nuyu yaay Yacine Fall, nuyu nañ nag suñu yaay yi nga xamante ni mooy suñu yaay bopp, dale ko ci yaa Koddu ñi nga wàcce ko ci Yacine Mbaye, di sunu yaay moom it, di sunu xarit, yaa Nday Ngóone, yaa Xadi Sekk ak ñañu ko bokkal ñëpp ak mboolem njaboot gi. Mbokk yi, xam ngeen ni duñu fàtte mukk ñi nga xamante ni waxtu jot ñooy jël seen loxo nag dugal ko ci gàmmu gi, jàpp ci lool. Ñoom ñëpp nag di njabootu diine ji, di njabootu Seexu Canaba. Sëñ Omar Si fa tabaarakallaahu, ñi ngi koy jaajëfal. At mu jot mu yëkkati enveloppe boo xamante ni fa tabaarakallaahu defar na bis bi. Kooku nag dañ koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ñu teewee koy at yu bëri. Kon Pape Omar Si, ñu ngi lay jaajëfal, di kontaan bu baax a baax. Waaye nag di nuyu monsieur le maire Talla Diagne. Ay programme am day xat lool, waaye nag dina dawal otoom ba ñëw ci tànt bi, toog fi ab diir, bàyyi fi teraangaam ak ay ñaanam. Waaye nag digganteem ak sunu wayjur la woon. Waaye monsieur Abdou Ñing di suñu ndijaay, fa tabaarakallaahu, moom it taxawaay yooyu la ci am, ñu ngi koy woo bu baax a baax ci bis bi. Waa Thiénaba Horizon fàttewuñu leen benn yoon. Sëñ Xalifa Ndiaye, yow ba mu tuddee Pape Madické Ndiaye rek, xam nga ni yaa ngi ci biir, yow yaay, yow yaay, ñun ñooy yow, parce que ñoo bokk bàyyi. Kon bis bi sa bis la, musu ko tardé benn yoon. Waxtu wu jógee bitim réew, fa tabaarakallaahu, day ñëw toog ànd ak ñun ba mu jeex, ànd ak ñoom sëñ Mansour ak Mouhamed Ndiaye seen mag, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaye nag fàttewuñ tamit ñi nga xamante ni ñooy gëm sa bopp, Serigne Mbaye Kane, macha allah, moom it am taxawaay lool, bëgguñu lool. Nee na ma: Mansour, ànd defal délégation nga ñëw ci man, wax ma gàmm gi noo ko bëggee. Waaye sëñ Mbaye, ren nag ñi ngi invité seen TV, kooku moom ci yow lañ koy jaarale fa tabaarakallaahu, ndax kii nga xamante ni mooy Serigne Bougane, fa tabaarakallaahu, lépp lu ñu soxla ci télé boobu, sëñ Mbaye Kane, ci yow mii lañ koy jaar. Kon nag bis bi toll na foo xamante ni bu ñu sañoon média yëpp ñëw di ko teewee. Waaye sëñ Mbaye, loolu sa mbir la, sa sens la, Yàlla nay sa muur, barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. E fàttewuñ nag Mouvement bi nga xamante ni ñooy ànd wallu askan wi. Kooku nag suñ ko waxee dinañ fi taxaw, ndax Serigne Abdou Diouf dafa nekk di sama xarit, ànd ak Serigne Babacar Ndiaye di seen leader, ànd ak ñoom Serigne Mamour. Waaye nag fa tabarakallahu, Abdou Diouf sama xarit la, Yàlla dogal nañu séq lu bari. Ñi ngi ñaan ñoom ñoo ñëpp nga xam ne kenn ku nekk da nga am yéene ci dëkk bi, sa yéene Yàlla na ko Yàlla mottali. Fa tabarakallahu, Yàlla na Yàlla gën leen a taxaw. Kenn ku nekk la nga bëgg rek mooy Thiénaba baax. Mu mel ni sëñ Gora Ndiaye fàttewuñ ko, moom it wax dëgg Yàlla taxawaay yooyu la am. Sëriñ Mbay, sëñ Xalifa, yaakaar naa ni Sëriñ Moussa Ndonga ngi fi, moom it nekkal fii Sëriñ Ousmane Sonko, nekkal fi Ousmane Sonko, waaye am ay taxawaay yu rëy moom it. Kooku yaakaar naa suñu goro la, ñoom laa tudde bis bi. Kon daal képp koo xamante ni daal autorité nga ba ci sous-préfet, bàyyiwuñu kenn, ñi ngi leen di wax daal bis bi seen bis la. Ñëw leen ñu tàntal yonent bi, ñëw leen ñu gàmmul yonent bi, ñëw leen ñu woyal yonent bi. Bis la boo xamante ni moom ma ko damaa toog fii di woote rek, mais man ak yéen ñëpp ko bokk. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci dëkk bi, def ko ci Thiénaba. Ñaanalaat suñu bàyyi Sëriñ Assane Seck, Yàlla na fi yàgg nag te ànd ak wér. Sëriñ Ngagne Sarr, fàttewuñ la benn yoon, ku am taxawaay la ci bis bi. Mouhamed sëñ Ngagne Sarr, bañ fa demee keroog di ñaan digal ci Baye Assane, yëkkati na kaddu yoo xamante ni fa tabaarakallahu ñun ñëpp dañoo bég. Kon Sëriñ Ngagne Sarr, bis baa ngoog sa bis la. Fa tabaarakallahu, kon daal ñu taxawandi foofu rek, ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
لبيك اللهم لبيك.
AIVLT Voyage, ku ne dégg na AIVLT Voyage, voyage leen ci confort, dans la quiétude. Nga bëgg a dem umra ji, dañu lay taxawu gunge la. Nga bëgg a dem Maroc, ñu taxawu la ba pare ci njàppandaluk marocain bu loisir du tourisme culturel bi El Hadji Ndiassé ñi ngi jiite, dina leen yombalal seeni déplacement ci biir Maroc ci ay oto yu yanj, bien climatisé, ngeen dem Fès, dem Rabat, Casablanca ak Marrakech. En Europe naka noonu, nga bëgg a dem Dubaï mbaa fépp foo bëgg a dem ci biti réew, contactel AIVLT Voyage. AIVLT Voyage yamul foofu, dina def ay colonies de vacances, des voyages de groupe ak yeneen ak yeneen. L'agence internationale de vacances de loisirs du tourisme dirigée par El Hadji Ndiassé Gningue dina leen dalal ci ay hôtel VIP 5 étoiles, location de voiture, tekki di càmmonteeg mesure barrières yi. Jokkoo ak waa AIVLT Voyage ci 77 645 54 02, ci 76 639 19 19, ci 77 656 92 94, ci 77 646 64 56, wala par mail aivltvoyage@yahoo.fr. Ak AIVLT, voyager devient facile.
لا شريك لك، لبيك اللهم.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.